Niang, képp ku xam Habib Niang, loo ko xam si wàllu développement, si wàllu social. Bu ñu ñëwee, macha Allah, yaakaar naa ni rëccu wuñu, parce que bu ñuy ñëw doot nañu dégg que bu yàgg yàgg ni ngi koy joytu. Dimanche bu ne dañ may woon ne dañu la bëgg a ñëw seet si nag. Man leen noo dimanche, macha Allah, il faut ma dallu xool sama famille. Tey nañu dañ ma bett sax tey, vraiment ça a été surpris. Ñoom seen bopp wax nañu que pare nañu pour ànd man, ñoom ak seen famille ak seen doom ak seen rakk yëpp, pour jàppale ma pour ren ma mun a jël mairie bi.
Habib, biñ ma njëkkee wax ni ma da ngay ñëw, man dama ne leen du ma mën a ñëw, parce que lan la, il faut ma xam moom Habib moom mooy kan ba pare, parce que nit ki balaa nga koo dem di ko di saafonte ak moom, il faut nga gëstu ko moom ba pare. Gëstu naa ko nag ba xam kan mooy Habib, te ni ma gëstu woon regretté wu ma ko, aw ma ci gàcce, parce que aw ma ci benn gàcce. Bi ma ñëwee da ko prouver, parce que li mu def, c'est la première fois ici au Sénégal laa wax nag de, c'est la première fois un leader politique nangu recevoir les sourds-muets. Moom la dégluñu, te daf ñoo déglu avec cœur, xol moom dégluñu, xooluñu, mais daf ñoo xool bi, parce que man dama ko xool ni ma gisee kanam mu xaw a kii rek, ma xam ne kii am na yëg-yëg boo xam ni yëg na ko ci ñii. Te ñun ay parents lañu, dañoo am ay doom yoo xamante ni si ay sourds-muets lañu, suñuy doom sourds-muets lañu. Soo gisee ñuy xeex, parce que dafa am ñoo xam ni dañuy jël les sourds-muets yi di leen exploiter, parce que amuñu doom sourd-muet. Man chaque jour loolu laay xeex, parce que ku amul doom sourd-muet, yow sa yoon nekku ci, lu la neex ngay doxale. Ah boobu bu ñu la joxee dara, mën nga koo lekk dem sa yoon. Def nañ suñu bureau depuis le 13 mars 2019 lañ def suñu bureau bi, fal nañu bureau, ñoom ñëpp ñoom ñoo ko far à l'unanimité, kontaan ci. Kii la dame la, moom mooy trésorière bi, moom mooy trésorière bi. Lépp ñoom xam nañ, parce que ay sont des intellectuels, du ñu ay vernacle. Lii ma sol nii, yére bi ma sol nii, ñoom ñoo ko ñaw, moo ko ñaw. Anam kii anam sax, c'est un petit, mi ngi fi Pape, moom moo ñaw yére bi. Man du ma, parce que maanaam da ngay jàppale nit. Man lépp lu may def, ñoom ñooy def sama kii di photo nii sa ginnaaw, moom lu muy def lépp moo la koy def, ak ñeneen ñeneen ay dàll ak lépp loo xam ne sénégalais nit ku lucide mi ngi koy def, ñoom ñu ngi koy def. Non de, xoolal, am daf leen a fàtte, daf leen a fàtte. Pourquoi? Parce que man def naa benn réunion boo xamante ne si dañ ko doon def ak association des handicapés ici à Thiès. Mais bi ñu ko defee, loolu laa leen njëkk a proposé. Man ne ko man je suis, dama ñëw fii pour défendre les sourds-muets. Man ko pourquoi? Man ko yéen les aveugles, ah yéen état da leen a jàppale, defal leen école publique, mais ñun suñuy doom école privée dañuy fay, on paye 21 500 francs par mois. Am na leader politique yoo xam ne xamuñu ndax fi am na école sourds-muets à Thiès. Gën a jàppale éducation bi, te kii macha Allah, li mu def nii gisaguma ko. Man du ma fen, du ma wax loo xam ne koor laa nekk, du ma wax loo xam ne amul. Moom c'est la première fois mu nit koo xam ni mu jël lu day nii. Amul benn maire ici à Thiès laa wax, surtout zone nord, boo def lii defal ko les handicapés, amul. Su fekkee dafa am, defee naa leen ñoom. Man du c'est la première fois ma def politique. Ça fait ba ma koy def boobu, ñii ñi nekk fii sama ginnaaw kenn judduwul. Kon donc xam naa c'est la première fois de l'histoire du Sénégal laay wax, ah Habib Niang def lu mel ni. Kon nag ku war a jàpp, ku nu war a jàppale la, du ñuy doon koy jàppale de, parce que ñun ku jàppale suñu njaboot, bàyyi dañuy jàpp, yaay dañuy jàpp, xale yi dañuy jàpp, ñëppay jàpp. Habib, boo tëddee na nga nelaw, xamal ni les sourds-muets de Thiès, waxuma Thiès sax, fu ñu mën di xam dinañ la xëcc, dinañ la xëcc pour mën laa jàppale.